ما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 217, muy numéro 217 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ba tey ñoo ngi woon ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, bim séqoon ak yonent Yàlla Xadir alayhi salaatu wassalaam. Ñu nekkoon nag ci jàngat mbir yi nga xam ne moo amoon ci seen diggante, di xool ba xam ki bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ndax fan lay teg tànkam bu jàngatee histoire bi, ba xam ndaka lay def ba àgg ci borom bi tabaraka wa taala, ndaka lay def ba borom bi gërëm ko. Bi mooy ñetteelu bind bi kon ci leçon yooyu ñuy tiire ci histoire bi. Bokk na ci liñ mën a jariñoo ci histoire bi moo di ne Xadir loolu mu doon def, boo ko dee xool ci kaw dafay mel ne ak tooñ la, maanaam ñaar yu njëkk yi moo di ne dafa ñëw fekk gaal gi moom moomu ko ba pare mu daal di ciy dindi ab àlluwa, maanaam ab dénk. Xale ba ñëw na rek jàpp ko rey ko, te moom du papay xale bi, moomul xale bi, xale bi jàmbur la. Xam nga ne dox di dox ci mbedd mi bu mu jàgg rek nga fekk xale bu toog nga daal koy rey. Looloo tax sax yonent Yàlla Muusa daal di tëb, daal di koy wax ne ko laqad ji'ta shay'an nukra, yow de wax def nga jëf nag mu réeréerée nag ci ak mbon, mooy rey koo xam ne xale boo xam ne maam deful bàkkaar. Waaye bi mu ko leeralee lan moo tax mu def ko, ci la ñuy door a xam ne ndekete woo te tooñul. Moo di ne li mu wax ne wa ma faaltuhu an amri, lii ma doon def day defewuma ko ci sama ndigal, defewuma ko ci ne man maa jekki-jekki rek xalaat ne lii kat lii dana baaxe nii wala lii dana ci topp naa ko def, waaye borom bi moom moo ko digal. Kon Xadir dafa am ndigal lu jóge ci borom bi tabaraka wa taala door a jëf. Ci lii ci la ñu xamee ne Xadir ci boppam Bu fekkoon ne moom ci boppam moo xalaat rek ne ah xale bi kat bu ma ko rayee mën naa am lii ak lii ak lii rek daal di koy def, te fekk borom bi digalut ko, booba day def bàkkaar, ndax booba day rey bakkan, te borom bi digalul kenn nga rey bakkan lu dul bu dee ne bakkan booba dafa rey nit, wala koo xam ne moom borom bi moo digle ñu rey bakkan booba. Kenn sëñ te jékki-jékki rek jël nit di ko rey, loolu Yàlla joxu kenn pouvoir boobu, autorisation boobu, ne ko xoolal ku la neexul ci gaa yi rek reyal, déedéet amul. Bakkan moom borom bi dong moo ko sañ a rey lu ñu rey ko. Képp koo xam ne borom bi reyluwu la, ku la rey day am bakkaaru ku rey nit, te bakkaaru ku rey nit dafa bokk ci yi gën a rëy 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 rëy, yi gën a rëy loo yooyu ci la bokk, bakkaaru ku rey nit. Looloo tax sax ku rey nit Yàlla atte ba mu teg sa kaw mooy nañ la rey, nañ la rey. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafs, mooy ku rey nit nañ ko rey, ku foq bëtu jàmbur nañ foq bëtam. Waaye nag Xadir lan moo tax mu jékki-jékki mën a rey bakkan bii? Moo di ne borom bi ci boppam moo moom bakkan ba, moo ne ko rey ko, mu rey ko. Fii nag dafa am lu am solo luñ ci mën a jànge, moo di ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na ngay doon koo xam ne li ngay def danga ciy am ndigalal borom bi. Li ngay jaamoo Yàlla bu mu doon loo xam ne da ngay fétal, waaye na doon loo xam ne da nga koo teg ci ndigalal borom bi tabaraka wa taala. Mooy lépp loo xam ne yaa ko xalaatal sa bopp rek, jàpp ne mbir mu rafet la rek, wala mbir la moo xam ne maam boo ko defee nii dana baaxe nii, loolu taxul nga mën koo def de bu dee ak looy jaamoo borom bi tabaraka wa taala la. Lépp luy ak jaamu Yàlla, Yàlla daf koo tëj ràcc, nga xam ne moom dong moom moo ko saña yoonal, amul kenn kum ku saña taxaw di yoonal ak jaamu Yàlla. Moo tax mu ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah, ndax dañoo am ñoo xam ne ñoom la ñuy bokkaale borom bi, ñoo xam ne ñoo leen di yoonalal ci diine ji loo xam ne Yàlla diglewu ko. Loolu li muy tegtale mooy yoonal ci diine ji moom naan jaamoo leen Yàlla nii, defe leen nii, loolu Yàlla dong ko sañ, Yàlla dong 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 moo ko sañ dong. Léegi nag Yàlla moomu ko sañ, moom dong lañ ciy déglu. Yàlla nag yabal ab yonentam lam bëgg a yoonal ci diine ji yépp mu wax ko nañ ko koy defee, ne ko def nañ julli, nañ woor, bu ñu julli nañu julli nii. Yooyu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko bam leer nañ. Bokk ci la Yàlla yoonal nga xam ne moom moo ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jottali ñu ne mu ne ni ma yoonale nii, bu leen ci dolli, bu leen ci wàññi, bu leen di indi seeni xalaati bopp di ko ci sos naan ah mbir mi kat buñ ko soppi woon defe ko nii lay gën a baaxe, wala buñ ci dolli woon lii lay gën a baax, wala buñ ci defee nii. Déedéet, waaye dañuy yem net ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Lépp loo xam ne lu ñu sos la, sañu si ko caa dolli. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñu ko jottali. Kon ñu xam ne loolu ci sharia la bokk, mooy ci li Yàlla yoonal ci la bokk. Li nga xam ne Yàlla daf koo farataal ci jaam yi mooy da cee bokk ñu yem ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci jaamu Yàlla, duñ ci dolli dara. Dafa cee bokk ñu xam ne buntu jaamu Yàlla dañ ciy taxaw, duñ ci demee suñu xel ne nangam kat rafet na rek nañ ko def, waaye dañuy toog di ci diglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu defee ñu def, bu bàyyee ñu bàyyi. Lu muy defee nam koy defee lañ koy defee. Bu dee lu mu wutal waxtu la ñu wutal ko ko, bu dee lu mu wutal lim ñu wutal ko ko. Waaye bu fekkee ne wutalu ko waxtu duñ ko wutal waxtu, bu ko li wutalul ab lim duñ ko wutal lim, bu ko dee ne am na place wutal na ko place ñu wutal ko ko, bu dee wutalu ko place buñ ko ko wutal. Lépp daal dañ ci def moom, dañ ko ci roy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu ci bàyyiloo xel bu baax ci ay xadis yu bare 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 bare. Mu ne innahu man yaish minkum fa sa yara ixtilafan kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin addu alayha binnawajiz wa iyyakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mu ne ku ci dund ci yéen dana gis ak wuute gu bari. Boobaa maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci sama sunna, mooy moom lim nekk, ak sunna ñii ma fi bàyyi ñu may wuutu, mooy Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali. Noonu la ko borom xam-xam yi firee. Mu ñu ne addu alayha bin nawajiz, Na ngeen ko mooy ci seen bañu jege ja, mooy lii ma nekk man muy sama sunna, na ngeen ci téye téye ga gën a rëy, parce que da jamono day demee noo xam ne boo bëggee yem ca loola nit ñi duñ la ci bàyyi, dañ naan la foo jaar dolli ci. Moo tax mu ne addu alayha bin nawajis, na ngeen ko téye ci seen bañu dëgëj ja. Loolu mooy loo téye dëgg bu dëgër a dëgër a dëgër noonu nga koy téye. Daal ne nag wa iyaakum wa muhdasatil umur, maa ngi leen di moytandikuloo yi ñuy sos. Loolu lim ci jublu mooy yi ñuy sos ci diine ji. Amma mbiri àdduna bi moom yañ cey sos, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na leen ko ne leen antum a'lamu minni bi dunyaakum, yéen a ma gën a xam seen àdduna, seen mbiri àdduna. Loolu mi ngi ko waxoon ci ba mu waxee ne ba mu gisee nit ñi ñuy góoral tàndarma yi, mu ne leen moo ne bu ngeen ko góoralul woon it de dana meññ. Ñu bañ koo góoral ca année booba tàndarma yi meññiwul, ñu ñëw wax ko ko, mu ne leen ah yéen a ma gën a xam seen mbiri àdduna. Kon mbiri àdduna moom kenn tënku la ci. Moo tax sos ay avion, sos ay montar, sos ay yére, sos ay oto, sos ay kër, xeetiin yi nga xam ne mbiri àdduna la jëmul ci affaire jaamu Yàlla, loolu kenn ayu ko kenn. Buntu boobu moom lu dagan la, lu ay mën a sos sosal. Waaye buntu jaamu Yàlla moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye sos ci dara. Loola nag moom loo ca sos lu man di doon, ah te amoo ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na dañ la koy delloo. Moo tax mu ne wa iyaakum wa muhdasatil umur, maa ngi leen di moytandikuloo yi ñuy sos. Daan ne nag fa inna kulla muhdasatin bid'a, lépp luñ sos rek bidaa la, wa kulla bidaatin dalaala, te lépp luy bidaa rek ak sànkute la. Xoolal ñaari wax yooyu ni mu leere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam waxal ko boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, moom de du waxe mukk bànneex, waaye lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo ak waxyu la. Moom yonent ba moo ne lépp lu ñu sos bidaa la, mooy diine ji moom lépp loo gis ñu sos ko ci jaamu Yàlla gu ñu sos rek jàppal ne bidaa la. Mu ne wa kulla bidaatin dalaala, te bidaa moom sànkute rek la. Kon loolu wax yonent bi la de. Koo dégg mu ñëw fi naan la am na bidaa bu rafet, laaj ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moom li mu wax mooy bidaa moom sànkute la. Yow nag nga ne am na ay bidaa yu rafet. Kon loolu li muy firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax noonu ah nekkul loo xam ne maanaam nam war a demee la demee, ndax moom yonent bi ne bépp bidaa ak sànkute la, moom loolu la ci wax. Yow nga ne am na bidaa yoo xam ne du sànkute. Léegi ñaari wax yooyu moom dañoo juunu, mooy li ñuy tuddee ñaari wax yuy weddente. Boo dëggalee bii da ngay weddi bee, boo weddee bee da nga, boo dëggalee bee weddi bii, waaye mënoo gëmënoo ñaari wax yooyu. Loolu bu ma la ci joxee misaal, bu benn waay taxawoon ne buntu bale day képp ku fa dugg rek ku bon la, yow nga ñëw taxaw ne que ah buntu bale day diw ak diw ak diw dugg nañ fa te ñu baax lañ, ñaar ñett ñett diw ak diw ak diw ak diw dugg nañ fa te ñooñ ñu baax lañ. Booba ki dégg wax ji moom dana xam ne yéen ñaar am na ku ci juum. Ki ne ku fa dugg rek ku bon la, bu fekkee ne ku xam la muy wax la, yow juum nga, yow mi ne diw ak diw dugg nañ fa te ñu baax lañ, kon yow yaa xamul ñooña waaye ñu bon lañ. Bu fekkee ne yow xam yaa xam li ngay wax ba ne diw ak diw dugg nañ fa te ñooñu ñu baax lañ, te fekk li ngay wax xam nga ko, kon kane woon ku fa dugg rek ku bon la, kooka xamul la muy wax, xamul woon ne diw ak diw dinañ fi dugg te ñu baax la. Noonu la ñaari wax yi mel. Yonent bi moo wax ne bépp bidaa sànkute la, keneen ñëw wax ne am na bidaa yoo xam ne yu rafet la. Kooku kon dañ koy laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidaa yooyu nga naan yu rafet la, ndax xam na ko wala xamu ko? Bidaa yooyu nga naan yu rafet la, ndax xamoon na ko wala xamu ko? Boo ne xamoon na ko, ñu ne la kon ndaka la koy xamee ba pare taxaw ne bépp bidaa bu ak sànkute la? Boo ne xamu ko woon wax nga musiba, parce que kon da nga wax ne yow yaa gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu loo ci tontu rek musiba am. Ñaareel ba ñu ne la ndax yaa gën a xam yonent bi ay waxam wala yow maanaam say wax ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban moo ci gën a doon lu taxaw? Li nga wax tey ne am na bidaa bu rafet ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp bidaa ak sànkute la, ñaari wax yooyu ban moo ciy dëgg, ban moo ci am njuumte? Tey buñ la dëggalee kon li nga bëgg a wax mooy wax yonent bi am njuumte, loolu ku ko wax musiba, wax musiba. Waaye buñ dëggalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy liñ la dañ naan la yow sa wax moo am njuumte, te loolu mooy li jaadu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam amul njuumte, waaye ka taxaw wax la wuute la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, moom la waxam am njuumte. Njuumte loola nag manees na koo jéggal ndax mën naa am dafa ijtihaad, mooy dafa góorgóor lu jàpp ne nii la demee, waaye fekk nag dafa juum.
Kon li am foofu moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li mu wax moom mooy bépp bidaa ak sànkute la. Loolu wax ju leer la joo xam ne amul luñ ci mën a taawil, amul luñ ci mën a taawil. Bépp bidaa ak sànkute la. Ñaareel ba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax naan fa inna charra al umuri muhdathatuha. Nee na li yées ci mbir yi mooy yi ñuy sos, mooy ci diine ji li ci yées, yi yées ci mbir yi mooy liñ ciy sos. Loolu wax ju leer la encore. Waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xam ne jëf nga jëf joo xam ne amoo ci sama ndigal, kooku dañ la koy delloo. Loolu amul luñ ciy seetee. Kon jaamu Yàlla gi nga indi jaamu di ci jaamu Yàlla te amoo ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na dañ la koy delloo. Ci loolu noonu la saxaaba yi yépp nekkoon ak taabi'oon ya ak ñeneen ñaak ñëpp ci lañ nekkoon. Al imam Malik am na ci wax yu baree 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 bari yoo xam ne wax na ko ci, al imam Shafii, al imam Abu Hanifa, al imam Ahmad, ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Léeg-léeg na nga dégg ko ne la bidaa bu rafet am na, ndax waxe Omar ibn al-Khattab ba mu gisee ñuy julli ca jàkka ja dajaloo fañ, mu ne ni'matil bidaatu haadihi, ne bidaa bii de bu rafet la. Foofa ñooñu lañ xamul moo di ne la Omar ibn al-Khattab jublu foofu mooy bidaa ci wàllu làng. Làng liñ jublu ci bidaa mooy loo xam ne lu bees, loolu moom la ñuy tudde bidaa ci wàllu làng, waaye jubluwu ci bidaa ci wàllu diine. Bidaa ci wàllu diine mooy loo xam ne dañ koo sos. Ndax julli googee ñooñee doon def mooy dajaloo ci jàkka ja di julli ci weeru koor ci guddi gi, loolu dafa sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dajale na julli na di julli ci jàkkaam ji ci weeru koor ci guddi, saxaaba yi ñëw ànd ak moom mu jiite leen. Def na ko 3 fan, mu door leen a wax ne dama ragal ñu farataal ko ci yéen, ci la ko door a bàyyi. Gis na it ay nit def ko mu rafetlu ko, kon moom def na ko, rafetlu na ko. Wax na it ne képp koo xam ne julli na ànd ak imaam bi ba imaam bi wëlbatiku, loolu mooy di julli ci guddi gi, nee na dañ koy bindal ne julli na guddi. Man qaama ma al imaami hatta yansarif kutiba lahu qiyaamu layla. Kon wax na ko, jëf na ko, saxal na ko. Loolu lépp ñépp nu sunnay saxe rek, loolu saxe na noonu. Kon loola Omar du ca wax jublu ci ne bidaa ci diine la, loolu mënta nekk bidaa ci diine, parce que yonent bi jëf na ko, wax na ko, digle na ko, def na ko. Loolu kon mënatut a nekk bidaa ci diine. Kon la Omar ibn al-Khattab wax foofa lam ci jublu mooy bidaa ci wàllu làng. Kon mbir mi dana tudd bidaa ci làng te fekk du bidaa ci diine, ndax loola fi mu ne ni boo ko bëggee ne bidaa la ci diine, déedéet, loola du bidaa ci diine. Yonent bi lu sallallahu alayhi wasallam lu mu xas jëf wala mu digle ko wala mu wax wala mu gis ay nit di ko def mu saxal leen ca, loola mënatut a nekk bidaa ci diine. Loolu kon mooy wane ne bidaa moom fu mu amee rek, bu dee bidaa ci diine la, moom la ci yonent bi wax rek mooy am, mooy ko kullu bidaatin dalaala. Kon foofu la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا